Naa bu ma jiitalee ki nga xam ne moo waral mbir mi di Soxna Ndioba Mbacké, di nuyu aussi ñi nga xam ne ñoom laa nekkal fii, nga xam ne réseau des femmes de Touba si lañ bokk. Soxna Ndioba nag dafa nekk suñ partenaire, nekk vice-présidente du groupement du réseau de Touba. Ci cadre liggéey bi nag man si laay waxee, ndax en tant que femme de développement, ci li nga xam ne ci le plan Sénégal émergent du président de la République lim teg, ñun am na ci lu leer lu nga xam ne ñun ci yoon woowu ñu nga ca nekk. Soxna Ndioba nekk gor, Soxna Ndioba nekk ku baax, nekk ku gëm li muy def. Tey jii bu ngeen xoolee table bi da ngeen xam ne Soxna Ndioba ñi mu àndal naxu leen. Soxna Ndioba nekk ku nga xam ne képp ku bëgg lu baax da nga xam ne kii moom ànd na ak ay mbokkam. Tey moo waral mu xewle ñu jug. Man jaamam la, baayam tudde na sama yaay doom, Soxna Sooda Mbàkke ma nga ne sama yaay lañ ko tuddee. Kon tey kon li ñu boole dafa doy waar. Dëkk bi nag li Sëñ Touba waxoon rek, la base du mouridisme c'est le travail, la discipline et la foi. Gëm-gëm, liggéey, jaamu Yàlla. Loolu la Soxna Ndioba nekkee. Kon nag buñ ñëwee foo xam ne ca bâche bañ ñëw, ñu ngi ci fekk monsieur le maire, koo xam ne li sëriñ bi wax ne la meilleure parure dont l'homme puisse se parer, c'est la bonne conduite, yar ak teggin lañ xamal sëñ Abdou Lahad Ka, jàpp njàmburam, respecté doomu aadama yi. Kon vraiment tey bu ñu ñëwee aussi fekk fii sëriñ Abdou Lahad Ka, suñ xel dafay dal. Ñu fekk fi sëriñ Bara Dolly, Modou Bara Dolly gaynde. Kon président de la République mun naa am confiance, mun naa xam ne ñi muy waxal tey wàcc na fi mu war a wàcc, ndax ku soxorul rek soo gisee nen na nen ngi. Man président de la République ñoo jàngandoor te lycée Gaston Berger, ñu bokkandoo nekk université Dakar, may def physique chimie. Li ma ko xamal mooy yar ak teggin. Xamal naa ko bilan, parce que man ci bilan laa bokk, parce que bilan bi weesuwul bi mu ñëw fii dugub ji nit ñi amoon nañ problème am dugub, de la production jusqu'à la transformation, ca mbay ma ba transformation, président dugal na loxoom, dugal na loxoom ci fépp fi nga xam ne tey jii nit ñi mën nañoo wax ne tey lii njiitu réew mi moo ko def. Kon tey buñ toogee soxna Ndioba woote, Soxna Ndioba njiitu réew mi toog nañ ak soxnaam, mu ne ah man Soxna Ndioba daf maa neex, ndax Soxna Ndioba dafa taxaw défendre li nga xam ne mooy liggéey. Tey nag mun nañ am espoir ci fii Soxna Ndioba nekk, ci groupe bi nga xam ne ñoom ñoo jiite, bëgg ñu fal président de la République. Ñun en tant que femme de développement, ñun on s'y retrouve, gis nañ suñ bopp ci bilan Macky Sall, gis nañ suñ bopp ci programme am en tant que femme de développement, te ñun moom la ñuy soutenir en tant que femme de développement, ndax dañoo wax ne ku ragal féete rek du baaxul ci yow. Kon nag bu ñu Soxna Ndioba ooyee ne dañ ko pré waxal, dañ koy xamal ne ko bu ñëpp meloon na yow Mbàkke Balla fii ki Touba danañ gën a avancé, parce que boole nga sa ay mbokk, boole nga sa ay taalibe, gëm nga sa liggéey te yaa ngi koy pratiquer, yaa ngi dimbale nit ñi, te yaa ngi ci financement, yaa ngi ci encadrement, yaa ngi ci formation.
Maa ngi nuyu mbooloo bi ñëpp ñi fi teew, di commencer ci autorités yi nga xamante ne ñoo ñu fi teewal tey. Balaa may commencer nag damay remercier suñu parrain bi nga xamante ne mooy sëñ Abdou Lahad Ka mi nga xam ne mooy maire de Touba. Di remercier aussi soxna Mame Bousso Mbacké mi nga xamante ne aussi mooy suñu marraine ci journée tey bi. Moom li tax ñu koy gën a beral remerciement am, parce que dafa bokk nekk jigéen comme ñun, di ñu jàppale ci lu bare li bare bare, wan ñu yoon ñun ñëpp ñu ciy jaar. Soxna Ndioba moom mooy suñu présidente réseau Lamp Fall takku liggéey. Ñun ñoo tudd groupement réseau Lamp Fall takku liggéey, ànd ak soxna Ndioba Mbacké mi nga xamante ne mooy suñu présidente. Kon moom buñ ko tuddee fii yëpp dafa war a riir, parce que ñun ñëpp moo ñu wan yoon. Sans plus tarder damay jàll présenter suñu produit bi nag. Fu mu ne nii ñun dañuy liggéey céréale locale, moom ngeen gis mu nekk ci table bi nii, moo nekk na le nga xam ne présidente bi soxna Ndioba Mbacké la, moom moo jiitee céréale locale, ànd ci ak Awa Diop, ànd ci ak Anta Diop ak Ndeye Sey, ñoom ñoo jiite, ñoom ñoo nekk ci céréale locale bi. Buñ ci jógee dañuy dem ci saabu bi ak eau de javel bi. Saabu bi ak eau de javel bi Mariatou Lay moom moo ci nekk, moom moo ko jiitee ànd ak Ndeye Camara, ñoom ñoo yor saabu bi. Teinture bi Khady Matar Diop moo nekk ci teinture bi, mooy présidente bi ak mbooloo mi topp ci ginnaaw. Su ma waxee rek damay wax ñi jiitu, mais ñooñu dafa am ñeneen ñu topp ci seen ginnaaw. Huile bi aussi Ndeye Diaw moom moo ko jiitee ak Soda Gueye. Fruits et légumes man maay présidente bi, Aminata Diouf, man maa yor fruits et légumes ak sama délégation BNE. Groupement bi nag réseau Lamp Fall takku liggéey, ñun ñi ngi nekk ci 70 groupement.
Groupement féminin lañ nekk, 70 groupement de femmes, ñu ngi nekk ci 5500 membres ñu nekk ci groupement bi. Ñuy remercier nag waa président Macky Sall mi nga xamante ne moom moo ñu defal formation bi, jaarale ko ci 3FPT, nga xam ne dañoo am suñu produit am ba pare ñu jox ñu départ, ñu commencé ba di teqale di am lii ñu am. Kon ñu ngi remercier président Macky Sall, di remercier fu ñu remercier président Macky Sall, dañ ne derrière chaque grand homme il y a une grande dame. Dañuy remercier aussi grande dame soxna Marième Faye Sall. Président, mais nag dañoo soxla aussi ku ñu gën a jàppale, parce que ku xool mbooloo mi toog fii, am na ci ñoo xamante ne xëy na am na lu leen kii ba ñëwuñu, mais ñun ñëpp lii ñuy liggéey suñu loxo lañ koy defee, amul kenn ku ciy liggéey ci machine. Te xam ngeen ne lépp lu loxo di def machine ko gën a gaaw. Kon sëñ bi kilifa gi, yow monsieur le maire nga xam ne yow lañ gis, yow yaa ñu mën a demal ba ci monsieur le président, nga waxal ñu ko ne suñu mënee am ci machine lépp li nga xamante ne moom bu soobee Yàlla jigéen ñi moom Touba réseau Lamp Fall takku liggéey ñu ngi ci ginnaawam te dinañ ko jàppale ci ni mu waree.
Touba gi fi nekk di sant Serigne Abdou Lahad Ka, di ko nuyu bu baax a baax turu Soxna Njóoba Mbàkke. Soxna Njóoba nee na mi ngi leen di sant bu baax, waaye cant googu da koy tàmbalee ci fi nga xam ne moo ko dooleel, kattanal ko ba man lii mu man tey, muy Serigne Fallou Fall moom Serigne Aliou Fall Mbawor. Nee na mi ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm, di sàkku ngeen santal ko ko bu baax a baax a baax. Abdou Lahad, Soxna Njóoba nee na mi ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci jàppale goo xam ne jàppale nga ko ko, ak taxawu goo xam ne taxawu nga ko ko, ak bàyyi xel goo xam ne bàyyi nga ko ko xel. Ndax nee na am na lu baree baree bari, lu rëy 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 loo xam ne nii bi nga koy def ci moom, bi nga koy def ci moom booba bàyyi nga xel loo xam ne nii mënoon naa dal ci sa gannaaw. Parce que jigéen ñi Touba bari nañ lool, waaye keroog ba nga ne ba ngay désigner Soxna Njóoba ne na ko jiital, keroog gëm-gëm boo amoon ci Soxna Njóoba Mbàkke nee na moo tax keroog nga def ko. Kon nee na mi ngi lay sant ci loolu bu baax a baax, di la gërëm. Moom nag liggéey bi moom la xam, te xam naa ne liggéey bi la xam moo tax nga ànd ko ak moom, ndax yow itam opérateur économique nga, liggéey nga xam, liggéey nga gëm, te loolu ngay def. Kon yaakaar naa ne Soxna Njóoba ci loolu la takkoo. Politique bi ànd na ak moom, waaye liggéey bi moo ko gën a ñor. Jigéen ñii fi toog tey ay jigéen lañ yoo xam ne nii genn wàllaatu genn wàllaat gi nga xam ne am nañ ko ñëwuñu, ndax dafa xat, jamono jee xat moo tax genn wàll gi ñëwuñu. Waaye li ëpp ci mbooloom nga xam ne formé na leen ba tey jii ñuy formé ay nit di leen defar, kenn xamul nu mu toll ci dëkk bi di Touba. Kon nag day soxla tàllal loxo yéen ñi nga xam ne yéenay autorités yi, seen baat joti ca kaw, ngeen jàppale ko. Xam ngeen ne produit yu mel ne lépp ci Sénégal lay ñore, mu defaree ko ci Sénégal. Kon yaakaar na ne bu ngeen ko jàppale, te loxo lañ ko defee, soxna si wax na ko léegi, lépp loxo lañ ko defee. Kon am na ay machines yoo xam ne nii buñ ko defaree dana gën a gaaw te dana gën a sell. Lay itam ñëpp a ko soxla, bëgg nañ ngeen jàppale leen di ko exporter bitim réew, di ko jaay ngir bénéfice bi di mën a dellu si fii ci Sénégal. Kon daal nam leen tàllale woon loxo, ni nga ko jàppale woon, mi ngi lay soññaat, mi ngi ci sa wet, te moom liggéey rek la gëm, ku ko jàppale ci liggéey boobu la gëm. Mi ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Gannaaw bi ñu julee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba sunu Serigne, ñaanal Serigne Mountakha Xaadimu Rasul mu yàgg fi lool ci wér. Yéen waa Paleen, yéen waa Xaayra, maa ngi jël nuyoo bu tedd teg ko ci loxo sunu bàjjan Soxna Njóoba Mbàkke, mu siyaareel ñu Sëriñ Fallou Fall mii ci kër gi. Nuyoo bu tell, bu sell, bu tedd, mu nuyul ñi mbokki Paleen yi ak Xaayra. Waaye tey jii ci jotaay bi ma tasee feek sama xarit, sama doomi ndey Abdou Lahad Ka, maire bu Touba, nga xam ne bani ndaw ba léegi ñi ngi ànd, kenn umpaliwut sama diggante ak moom. Waaye ci guddi yi ñu toll, yaakaar nañ ne ci ñi gis ak ñi xam, xam nañ ne la fi ne woon démb tey jii gën naa yokk. Ndax li ko indi day nit ku dëggu, li ko indi day nit koo xam ne ku gëm boppam la. Ca man sëñ Modou Bara Dolly lenn laay mën a àndee ak nit muy ñaari qualité yooyu. Nit day gëm boppam. Beneen bi ci tegee, ñépp xam nañ ne Dëkk bi di Touba, guddi yi ñu toll ñi ngi ci ay élection présidentielle. Ñépp xam na ne ñun ñi fi ne ba ci soxna Njóoba ak ñi nga xam ne ñu ngi ci jotaay bi ñu ci yëpp ñi ngi jàppale président Macky Sall. Ñu ne ci liggéey boobu man ak sëñ Abdou Lahad Ka guddi ak bëccëg ñi ngi dox pour président Macky Sall am ndam ci dëkk bi. Loolu nag dafa baax bu ma toogee fii ma leeral ko nit ñi mu leer ci seen bopp. Waaye nag ci biir dox googu it ñu ànd koog soxna Njóoba. Soxna Njóoba di sun bàjjen doon ànd ak sun waajur sëñ Baara Doli, ba tey sëñ Baara Doli bàyyi politique, ñu ànd ak moom ci biir terrain bi muy terrain politique bi, muy nit koo xam ne nitu dëgg la, muy nit koo xam ne nit ku xam boppam la, muy nit koo xam ne lépp lu mu la wax rek moo nekk ci moom. Barki démb dañuy wax ba yàgg ma ne soxna Njóoba fépp foo xam ne coow am na fa boo geesoo doo ko fa gis. Soxna Njóoba fépp foo xam ne ngor jeex na fa boo geesoo doo ko fa gis. Kon tey dafa baax ma taxaw fii ci penc mi xam ne Abdou Lahad Ka sama xarit sama doomi ndey, soxna Njóoba mi as gor la, soxna Njóoba mi nit ku am ngor la, soxna Njóoba mi nit ku bëgg boppam la, soxna Njóoba mi nit ku am kàddu la, soxna Njóoba mi nit ku bëgg développement la. Kon tey ñun de li may wax bi ma gisee lii yéemu naa lool, ndax lii sama bopp njëkk a dem nan lan war a mën a defee ba ab usine bu war a mën a tabax lii nit ñi di ko jëfandikoo, moom la sama xel dem. Ndax tey ñi ngi importer ay ngato fu ne, di importer ay saabu fu ne ak yeneen yu mel ne yii ma fi gis. Ca loolu lépp soxna Njóoba ak jigéen ñi mu àndal won na ne bu nu amoon matériel yi dana def lu ëpp loolu. Kon lii mooy développement. Réew munta dem mukk ci li doxut ci lii. Soxna Astou Gaye Mbàkke, yow it dama lay sant bu baax yaa madame Mbàkke ñoom, ndax it yéen it day ay jigéen yu jàmbaar ci liggéey bi. Ba ma la xamee ba léegi ci développement laa la xam yow it. Réew munta dox mukk ci lii doonul màndarga yi koy doxal. Loolu nag dafa dëkkoo li nga xam ne moom la président bëgg ci Sénégal émergence. Kon nag maa ngi sàkku di ko ñaan sama xarit sama doomi ndey Abdou Lahad Ka, lii ñuy wut suñ ko amee le 24 février, maa ngi lay tàllal loxo ñu dox ci wax ci ban taxawal ab usine fii ci Xayra wala ci beneen quartier pour jigéen ñi mën koo doxal.
Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant. Di jiital ci nuyoo bi nag kilifa yi fi nekk, di ñaanal Serigne Mountakha Bassir yàlla na fi yàgg te wér, waaye di ñaanal Serigne Sidi Abdou Lahad sama Serigne yàlla na fi yàgg te wér, ak njaboot Sëñ Tuubaa gépp. Di jël nuyoo bu sell di ko jox soxna su tedd si soxna Njóoba, mu joxal ma ko Serigne Fallou Fall mi nga xam ne mooy kilifaam te nekk ci biir. Waaye di nuyu sama Serigne soxna Njaxat Mbàkke bu Serigne Abdou Lahad mi nga xam ne mi ngi fi, ak Serigne Cheikh Fall. Di nuyu njabootu Cheikh Ibra Fall fi nekk yépp, di góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di leen wax rek, wax li ci ëpp solo, Serigne Modou wax na ko léegi, sama xarit, sama frère, sama doomi ndey boo xam ne ànd nañ 50 at, muy lu yàgg-yàgg sama diggante ak moom fii ci Xayra, ndax def nañ 40 ans fii. Di rafetlu bu baax a baax jataay bi, di leen xamal rek ne soxna Njóoba li Serigne Abdou Lahad waxoon sama Serigne ba mooy nit seen muy wéy doy ca, mi ngi ci soxna Njóoba. Newoon na it booy wut àndandoo da ngay natt ñett yi Modou lim léegi ci moom. Soo ko gisee ci nit booy wut àndandoo, àndandoo ak noonu. Soo ko gisul ci nit booy wut àndandoo bàyyi ko wuti keneen, ndax kooko du àndandoo. Xam naa ne as gor la, ab jullit la, ku bëgg boppam la, ku bëgg lu baax la, ku bañ lu bon la. Te critères yooyu ba leen ko mën a wax ci nit, dafay am kilifa gu mat kilifa te def ko kilifa, te loolu mi ngi ci moom. Kon nag soxna Njóoba maa ngi lay nuyu, la jox am nuyoo nga joxal ma ko Astou Mbacke Gaye mi nga xam ne jàmbaar la lool ci développement économique ak social. Di nuyu madame Mbacke, di nuyu soxna Maam Assa mi ak mbooleem kilifa yi fi teew. Di leen xamal ne rek ku waxtaan nañ ak man ak moom ak sëñ Modou 6 weer ci gannaaw, lii laa ko doon wax. Xëy na fi ñu jëm lii lu am solo la, lu rëy la, lu am solo la, mais ak fi ñu jëm du dara, dama mel ni départ guñu. Boo gisee bi ma ko nattee ay jikkoom ba mu doy ma, ma ne ko nañu xool l'ensemble jigéen ñi nekk Xayra, nañ leen defal ay groupement de femmes. Defe naa ne boole ko ak Maam Góor Diop mi nga xam ne moo nekk ci village bi, ñu def 70 groupement ci Mbàkke ba ñu am kayit, am ay récépissé. Ndax bu fekkee da nga ne cim réew di ci yëngu di dox, da ngay seet na réew may doxe, texte ak loi ak décret nga ànd ak moom, mooy tax nga xam say droit, moo di ko def, moo xam moo tax nga mën a laaj say dawaar. Ndax administration kayit la xam, nit ko amul carte d'identité mënoo dem Banjul gi. Donc moo tax ay kayit dafa am solo ci lépp lu nit di yëngatu, dafa war a def droit réew moom mu rempli ko ba mën a laaj def ak dawaaram, waaye mu mën a laaj ay droit am. Yaakaar naa ne la mboolem Xayra defal nañ leen ay groupement, 70 groupement tey yoo xam ne Xayra ba lañ, ñi ngi fi, am na ñuy kayit, kenn dootu tudd Touba te tudd leen, kenn dootu wax jigéenu Touba te tuddoo waa Xayra. Loolu nag mooy base bi nga xam ne bala ngaa mën a def dara danga koy am. Boo ko defee nag ñu yëngu ci développement économique ak social, di def formation yi bay liggéey lii li dajale jigéen ñi, def leen benn say, defal leen formation bi ban man lii, bañ def produit bi ba teg ko exposé ko nii ci taabal ji. Kon nga xam ne ñoom am na fuñ jëm, te nit day jëm fenn, te nit li ëpp solo ci moom day fexe ba mën a téye ngorom ak diineem. Te loolu bala koo man da ngay mën a am loo def ba mën a faj say soxla te doo dem ci kenn. Kon yoon woowu lañ jaar, moo tax ñu def lii. Def nañu ay groupement de femmes, ñi ngi def ay formation. Incha allahu rabbi bëgg naa ñaañu ci ni ñu ko waxtaanee, Xayra ba mu daj quartier bu nekk fa groupement ba fa nekk dana créer société am di liggéey ca quartier ba, ñu di ko jënd si lu mu am, maanaam luñ soxlaa fajal ko seen bopp, luñ bëgg a def defal ko seen bopp. Loolu ci financement ci cantine de quartier waxoon naa leen ko, ci ay industriel, ay machines yoo xam ne nii ñooy defal produit bi. Na ngeen fexe ba quartier bu nekk, groupement bu nekk, 70 groupement yi, groupement bu nekk nekk entreprise boppam, nekk ci quartier bi di jaay di produit diwlin di ko jaay, ut cantine de quartier boo xam ne kenn dootu xëy ngàbb sa xaalis jël sa 600 dem marché, da ngay dem ci cantine de quartier bi jënd fi mbooleem li nga soxla, te jigéen ñee koy moom, waa quartier bee koy moom. 10 dërëm yi ngay bàyyi marché ak 20 ci bénéfice muy des ci quartier bi, jigéen ñi di ko moom, ñuy de muy développement boo xam ne ëllëg ki ci biir ko am yitte jàmm ñu mën a dindi ci kees gi jàppale la, ko am yitte safaan ñu mën a dindi ci kees gi jàppale la, ko am yitte doo dem ci kenn naa ko lebal ma mën a leb ci kees gi, boo sox boo noppee fay ci kees gi. Loolu ci développement boobu lañ jëm, ci développement boobu la ñu teg soxna Njóoba, moom lañ fas yéene ànd ak moom ba Xayra nekk exemple ci Touba, ba nga xam ne fépp quartier bu ñuy wax te dañuy wax nañ def ne waa Xayra mbay moo tax ñu bëgg koo tàmbalee foofu, ndax mbay ci sa weew tànk dëkk bi ñëpp lañ yéene jàmm, fépp lañ bëgg a defar. Waaye fii nga xam ne nag fi la ñuy dëkk, soxna Njóoba dëkk bi di grande dame boo xam ne ni jàmbaar la, bâtisseur la, am ay yaram ak teggina mate na ko, kenn ku ci nekk mën naa wax ak yow, maanaam ak Serigne Modou mii ñu ànd, yàlla mii boole moo ñu boole, ñu bokk dëkk Xayra, dëkk ci quartier bi, fas yéene ànd ak waa quartier bi def fi loo xam ne nii exemple la ñuy doon ci Touba, ba jigéen ñëpp gis ci seen bopp, xale yi mën a liggéey. Loolu rek laa ne woon danaa leen ko wax, de di ci guddi ak bëccëg, suba ngoon, ak mu ñu jàpp ci ba atteindre objectif boobu, ba nga xam ne lépp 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 Xayra ak exemple lay doon ci Touba. Loolu daal laa ne woon danaa ñëw leeral leen ko. Dama fee ñëw ci bisu sëñ Cheikh Mor bii ne fu soxna Njóoba teew, Modou Mbacke teew fa, Jarul ma di fa teew parce que benn lañ, benn union lañ, ay xarit lañ, ay bokk lañ, ñoo bokk liggéey bi di jàppale président Macky Sall ci liggéey bi. Parce que politique du métier, politique du métier. Askor bu bëggee moom boppam day am liggéey bu wér di ko liggéey di ca faj soxlaam. Su politique ñëwee mu xool choisir candidat, le meilleur candidat, ànd ak moom jàppale ko mu am li mu bëgg, mu dellu ci ab liggéeyam. Ba loolu nag moo tax ñu choisir bëgg ngeen jàpp yépp nañ jàppale président Macky Sall. Fexe na ba kaa yooyu am nañ seen électoral lu bopp, am nañ seen bureau de vote, dootuñ dugg fii naan dañuy dem fee, dañuy dem fee. Fii la ñuy ak seen comité électoral nekk, fii la seen bureau de vote nekk, fi ngeen di watee. Na ngeen fexe ba le 24 février 2019 Xayra nekk le meilleur bureau, yenn résultat ci mboolem bureau yi nga xam ne moo nekk Touba. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Te di rafetlu toogaay bu baax a baax. Di sant sëñ Fallou Fall Mbawar mi ci biir nga xam ne soxna Njóoba tey jii mënoon na ko tàggu mu ba mu tere ko, waaye da koo bàyyi mu ànd jigéeni Touba di liggéey. Ne doole doole jën ndox soxna Njóoba sëñ Fallou Fall moo ko doole. Ne mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Nee mi ngi sant tamit xaritam yi nga xam ne ñoo dëkk Touba di ay mbokkam, di soxna ku ci mel ne soxna Asu Mbacke Gaye ak soxna madame Mbacke ak ñi ñu àndal ñëpp. Nee na mënta lim ñëpp ndax ku lim juum. Nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm ndax lépp loo xam ne soxna Njóoba yëkkati nañ ko ànd nañ ceeg moom te fakkasaluñ ko benn yoon. Soxna Njóoba nee na mi ngi sant jigéenam ñi nga xam ne ñoom la àndal di liggéey nag. Nee na kenn ku ne nee bay sa wawu tànk. Nee na Paaleen la dëkk, lépp loo xamante ne mi ngi koy def Paaleen la koy defee, bu amee milliards yi Paaleen la koy def ndax Paaleen la dëkk. Waa Paaleen nag bëgg ko ànd ak moom lépp lu soxna Njóoba Mbàkke di def ñi ngi ñoo fi njëkk ñoo fi mujj. Nee na ñoom tam mi ngi leen di sant di leen gërëm. Soxna Njóoba nee na tamit du bàyyi fenn ginnaaw jigéenam ñi nga xam ne ñoo liggéey lii. Dëkk fu na ci Touba nag, du ma ne Daaru Minam, du ma ne Daaru Xuddoos, gox boo dem si Touba rek jigéen soxna Njóoba Mbàkke nga fa. Ñu bëgg ko lool nag. Tey ji bu fekkoon da leen a jox ay kaar wala mu jox leen ay moyens ne leen ñëw leen, dina yéeme lool. Waaye soxna Njóoba dana leen campagne bi kenn ku ne mën nga koo def sa koñ nag, maire bu ne ànd ak ñaari nit ñëw, ñoo doon ñetti fan yëpp ñoo fi nekk di liggéey lii mobilisé wu, waaye kon mbooloo mi dina yéeme. Nee na ñoom mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Nee na duñ tàyyi benn yoon, duñ ne naañ na, duñ ne guddi na, te duñ ne sonn nañ. Nee na amul seen fay. Nee na sant na leen baax di leen bàyyi ak sëñ Touba. Jërëjëf.
Di kilifaam di soxna maam Bousso da doon bañ a jaxase politique bi ak développement bi. Daa bëggoon a bàyyi ba politiciens yi wax ba dem mu jël kaddu ca it bu jëlee kaddu, kaddam gi muy bëgg a jël ci soxna maam Bousso lay tàmbalee, ci lay yem, ndax xam ngeen ni ku la tudde bis ak ku la tudde dooma yem. Ci lii bis bu am solo la mu jël ko jox ko soxna maam Bousso, nee na jiitalul kenn teg ci loolu rek moo tax mu yeex koo tudd. Kon mbokk yi, ñun ñëpp nañ maas déglu soxna Njóoba. Yow nag li ñu wax ci yow fii boo ni melee man duma jaaxal. Mbàkke nga sant, sëriñ Dan Gelongal, sëriñ Omar, sëriñ Cheikh Kajoor, waaye pënd bu ndaak Mareema xërimaam Madu Aminta Masamba Aminta sëñ Kokki njëkk Isa Jeey mi tam ngërëm teg njekki naan la géwél Brahma Sele, loolu lépp dëgg la. Mbàkke nga sant, waaye njaay jàmma ñaan nga dëkk. Ñoxor baay dégg maa sàmm ngaaj moom gaat mere demel dàq damel gànkal biram gu ñu béjjën biram ju damel maa joor ma xuri jëkkuli biram mbanga daaw demba maa samba tàkko amari ngoon sal ma libéré Kajoor bool boole dañ koog mbuus timaak boole koog maa xëyta xëri góor dëpp waala ma ñaan dëpp biram maa ma gise may sama mara ma rey ma jooju njaay ci diggal maa gufoo maa samba ndéeg ndéeg booy daal cala ñoxo ñoxo baay maa siggi maa joojo kuli kumbaak daaw yaande njiko du ko dee paaraar ne faal maa samba di juba gànkal biram gu ñu béjjën biram ju juuf damel maa joor ma xuri jëkkuli maa samba tàkko amari ngoon sal ma libéré Kajoor njaay jaama ñaan sa kër maam booba tooñee ñu duma la. Ma kër maa joor sa kër maam duñu def dalli, duñu yàq polloor, duñu bitig ndawal, ku yàq seen wax defar ko ku seen fas yéene daw ma yaa sindi ko nga ndan dañoo war mu dee, maa joor faax nga ndan dañoo war mu dee, doom joor maax nga ndan dañoo war mu dee, amali anambay bool nañ ko ku bañ sa doom ma bañ sa maa joor sam ku fekk wala wàkka teg maak ak ma mala mil néew. Sëriñ Dan Gelongal, sëriñ Omar Mbàkke, sëriñ Mbàkke Kajoor wala sëriñ Omar Mbàkke, soxna Penda Buya ndaak sa maam ma samba gaat ndaak moor jàndam sëriñ Mbàkke soxna loo Mareema sa maam ma daar Mareema sëriñ Madiba Silla Penda Buya sa maam sëriñ kokki njëg is jële seen bàyyi tudd daa tañ ngërëm teg njëkki naan di waa kan tujjul leen baamare leen man faa xuja la bàyyam tudd man faa xujaag ma sam faa xujaag mbura ah seen ànd bi war naa mën a nekk. Amar Yàlla ak Aminta Yàlla rek bokk ndey ak baay, sëñ kokki njëg is jële seen bàyyi tudd. Amar Yàlla moo jur sëy na bu jom mu jur Alburi maami kii buur mu ndoxul dàq na bu la man maami kii buur mu ndoxul dàq na bu la man. Amar Yàlla ak Amar loolu ngeen bokk seen ñaari maam bokk ndey ak baay.
Amadou Yàlla ak Aminta Yàlla sëñ kokki njëriñ si jeer mi tën ngërëm tën ngekki naa ni waa kànk bu leen jul leen baa waray leen. Mënu faa xuja bàyyi makk ne ma sam foo xuja ak Balla ak Ngora bokk ndey bàyyi maa Maxtaar nu ma la seen bàyyi tudd. Ah, Amadou Yàlla ñu jox ko mu am bu amee naag ak Mariama xërimaam benn bi xërimaam lañ jox Amadou Ndaak Jaare mu am ci yaaba képp soo ko ñëw ci tafsir Maxtaar bi ñu mu morum baytoy.
Boo tuddee Serigne Touba tudd war ngaa tudd Cheikh Ibra, ndax moom mi lu mu am Cheikh Ibra, lu mu am it jébbal na ko Cheikh Ibra. Kon maanaam fooram googee ca sant Mbàkke sédde féetewu ko fenn, maam da ko féetale maam lépp jox ko Cheikh Ibra Fall. Bëgg ñun ñii dëkk ci waa kër Cheikh Mamadou Falilou Fall, mu bëgg nu lool, sopp nu lool.
Rahmatullaahi taala wa barakaatu. Ñaanal Sëriñ Muntaxa, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te mu wér. Di ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall ak mbooleem njaboot bu Cheikh Ibrahima Fall gi, rawatina ne ma dëkkal ci penc bi. Maa ngi nuyu Sëriñ Fallou Fall bu baax ci di ko siyaare. Ak maa ngi sant bu baax samay mbokk, di sant bu baax samay dëkk. Maa ngi sant réseau Femme développement bu Touba. Njiit la di soxna Maam Boussa Mbàkke moom Sëriñ Abdou Aziz. Ma yëkkati bis bi jagale ko ko, def ko nag ngir cofeel gu ma am ci moom, def ko ngir ku ko xool ni muy doxee, gore, jaamu Yàlla ak liggéey laa xam ci moom. Mën a boot nag, ndax suñu réseau bi réy na lool, ñun ñëpp ñu ànd ak moom, wóolu ko, ne ci gannaawam, ca fakkasaluñu ko, waaye moom it jiitu na ca gëstuwul. Loolu nag moo waral sama réseau bi lu mën a toll rek xooluma ko, maa ngi jël réseau bi taf ko ci réseau Femme développement bu Touba. Ndaxte réseau boobu noonu day réseau boo xam ne nii bu am solo la, ndax ay bokk kese moo ñoo ko bokk, bokk yoo xam ne nii bokk yu soppante, bokk yu bëggante, bokk yu jàppante. Kon nag su Yàlla dogalee ma bokk ci réseau bi, yëkkati di ca fekk na réseau bi bi ñu koy tàmbali am yoroon naa lu may dox, bàyyiwuma ko di jàpp ak ñi ma àndaloon, waaye du tee nag ma xam ne lépp jël naa ko delloowaat ko réseau bi. Loolu moo waral tur yi ma ko tuddee. Maa ngi koy sa ñi nga xam ne ni ñoom la ànd, ñoom la fi yabal, soxna Maam Boussa Thioune, ñi nga ak ñi nga àndal, su ma limee damay juum, kontaan naa bu baax. Soxna Astou Mbacké Gueye, maa ngi sant bu baax, ndax ci délégation bi nga bokk, waaye ci man nga bokk, ndax nga fee ñëwee ñaari boor. Maa ngi nuyu bu baax soxna May moom sëñ Amadou Habib, sama xarit, sama doom, sama soppe. Bi ñuy xaritoo xale bu ndaw la woo, mu ñëw di gis na man dama laa bëgg, booba léegi da koy doxal. Maa ngi nuyu soxna Njóoba moom sëñ Modou Bousso Dieng, ñu bokk nekk ci xayra, muy sama xarit di sama doom, ñu ànd lu baree bari, ànd campagne bi, ànd lépp lépp, te li ñu njëkk a ànd muy Serigne Touba, ñu ànd ko ànd bu rafet. Kon maa ngi koy nuyu te di ko siyaare. Maa ngi beral nag nuyoo sama xarit boo xam ne nii ba dañoo gisante, bi ñuy gisante di bëggante di soppante, booba xamuñu soxla ñu bokk, muy Mariama Ndiaye. Ñu ànd nag ànd bu sincère, ànd bu dëggu, ànd boo xam ne nii heure bu ne kenn ku nekk doo tëdd te jotu sa woo sa morom, boo yeewoo da nga woo sa morom. Moom mii dina nekk ci lenn ma génne ko ci, may dinaa nekk ci lenn mu génne ma ci. Loolu Yàllaa koy dogal ci nit. Maa ngi koy nuyu bu baax, ndax tey jii xam naa ne xat na lool, mi ngi yor karawaanam di dem, waaye nag da xam naa ne dama koo ñor, moo waral mu ñëw nii. Kon nag soxna Mariama Ndiaye, maa ngi lay sant bu baax a baax, sa toogaay bi neex na ma lool. Dafa nag li ma waxoon rek lay delluwaat, su ma sañoon tey bi ñuy ñëwee toog damay yëkkati soxna Maam Bousso, soxna Maam Bousso, waaye du ma ko def, ndaxte bokkul, du ma jaxase lu bokkul, du ma jaxase lu bokkul, te it nit laa. Soxna Maam Bousso dama koo jël def ko mbokk, def ko xarit, def ko sëriñ, ngir Sëriñ Touba. Man damaa bëgg Sëriñ Touba, waaw, Yàlla ma ko nattoo, man sant Mbàkke dama lay bëgg. Kon nag du ma ñëw ci ñii toog ñuy wax waxi politique, te man Yàlla nattu ma may politique nag, damay politique, waaye nag du ma jaxase politique ak développement bi. Loolu moo waral waxuma. Soxna Astou Mbacké Gueye, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay sant bu baax. Ah, du ma noppi nag te du ma wax ci ñi nga xam ne ni ñoom laa àndal di liggéey, ndaxte wax dëgg Yàlla yàgg na lool, depuis ay at yu baree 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 bare. Sama jigéen ñi daanaka seeni kanam ñëpp xàmmee nañ leen. Sànq ni mooy faale tooñ naan ma yaa ama yaa soo liggéey, mu ne ko man mënuma able ab militant, mënuma ko ndax sama militant fu ñëw xam ne man la ànd, ndax dafa yàgg.
Loolu lu yàgg dëgg la, ndaxte ku mel ne du ma mën a lim ñëpp, waaye rek dinaa ci cité ku mel ne Ngoné Cissé Diaw, di ñu dëkk muy sama mag, ànd ak man nag bu yàgg. Ngoné Cissé Diaw xaar xoolul dara, bëggul fenn, bu ñu waxee rek mu ne Soxna Njóoba laa àndal, xoolul mili junni yu ñuy joxe, xoolul leneen. Ku mel ne Mariétou Leye, ku mel ne Soda Gueye, ku mel ne ñu baree bari daal, ndax mënuma leen a lim. Xale yi nga xam ne ni ñooy génération bi nga xam ne ni ñooy jeeg ju ndaw ji, Aminata jiite leen ñoom it macha Allah, li ñuy def gëm nañ ko ci sawar nañ ci. Kon nag maa ngi leen di ñaax bu baax a baax, di leen ndax liggéey moom lu su am solo la. Nii ngeen sawara ci li ma leen di defloo, ku am man yaay yóbbu, ndaxte xëy na mënees naa may nit mu jeex, waaye ku jàngal nit xam-xam mënoo koo nangu. Kon nag su ma sañoon ngeen góorgóorlu te ngeen jàpp te xam ne ni lii seen yëf la, yéen a ko moom. Dafa am na koo xam ne nii bala maa daanu dama ko beral ak cant, mënut a ñàkk, ndax mooy Ablaye Badiane. Ablaye Badiane, tàccu leen ma Ablaye Badiane, ndax Ablaye Badiane dama ko rus sax a gis, dama ko rus sax a gis. Ablaye Badiane dafa ñëw ñu ànd keroog ba ñu àndee def na ma soxna Jóoba giñ naa ci daraja Sëñ Tuubaa, boo bàyyee politique ma bàyyee politique. Maa ngi koy sant bu baax, maa ngi sant nag njabootu Sëñ Fallou Fall yi nga xam ne nii ñooy dongo yi am sa mbub. Maa ngi lay sant, waaye nag jottali ma ko ci xale yépp, ndax man da ngeen maa bëgg rek Yàlla tax. Mënta ñàkk ma yëkk ma tudd ci président Macky Sall. Waaw, ndaxte dañoo ànd ak moom te ñu gis ne président Macky Sall jigéen rek moo ko ñor ak développement jigéen mu suqali ko. Président Macky Sall bu sañoon tey benn jigéen du tumuranke, benn xale du tumuranke. Moo waral mu yëkkati formation yi jire di awale ko ci monsieur Dame Diop. Dame Diop mi nga xam ne moo yore 3FPT moo nu formel suñu jigéen ñi. Ca formation képp koo xam ne defal na la ko mënoo ko koo fay. Kon comme maa ngi koy ñaanal bis bi nga xam ne nii ci la ñuy liggéey, moo ñu tee nelaw, moo ñu tee lekk, moo ñu tee naan, bis boobu bu ñëwee Yàlla nañ ci am ndam. Te ndam li nag maa ngi ñaan Tuuba Yàlla na xayra jiitu nag keneen door topp. Waaw waaw, ndax du xayra laa dëkk, iri xayra daal Yàlla na fees del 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 ak waa kër ak président Macky Sall. Loolu laa yéene ci moom laa bëgg. Maa ngi koy sant bu baax, di sant nag monsieur le maire bi ñu fi jógee léegi, ndax Yàlla daf noo boole moom ñu dëkk, muy sama xarit, di sama mbokk, di sama dëkkandoo. Mu jàpp ma nag jàppin woo xam ne nii mënu ma ko koo fay. Heure bu nekk kenn ku nekk ñëpp xam ne ni sa monsieur le maire sama xarit la, Abdou Lahad Ka. Maa ngi koy sant bu baax, sant Serigne Modou Bara Dolly mi fi jógee, moom di sama doom. Maa ngi sant daal ñëpp, bàyyiwuma kenn.